أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi dellu siwaat mbokk yi di àndaat ak yéen ci xadis du jour. Xadisu tey bi mi ngi wax ci koo liggéeyloo ba la nga ko liggéeyloo noppi nga gaaw koo jox payam, gaaw fay salaire, gaaw fay ki la liggéeyal. Xadis bi ci loolu lay ñaaxaate. Ki la liggéeyal ba weer wi dee nga gaaw ko jox salaire am. Dang doon defar loo nit dara mu defar ko ba noppi, la ngeen waxante woon nga jox ko ko bañ koo dawloo. Waaye dafa am ñoo xam ne daf leen a neex lool lool lool, maye million moo leen gënal fay junni ci ku leen liggéeyal. Da nga gis ko xam ne mën na yoral ay arriéré salaire ay liggéeykatam, ñu dégg ko Grand Théâtre muy battre di maye million. Daa am ñoo xam ne loolu moo leen neex, seen liggéeykat jox ko àqam, tële nañ ko, waaye boo leen sàmbay mbayaanee ñu may la terrain, may la kër, may la oto. Daa am ñu bindoo noonu. Loolu nag ñàkk a dégg wala ñàkk a jàng njàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo koy indi. Ki amul lu dul dooleem liggéeyal la, ku amul lu dul xam-xamam liggéeyal la. Ngal la waay lam la liggéeyal bu noppee la nga waroog moom bu waxtu wa jotee jox ko ko. Hadis bi ci loolu lay wax. Boo demee ci sunan bu Ibnu Maaja, kitaabu ruhun, baabu ajril ujara, fa la indi hadis bi. Buntu bi mu waxee ci wàllu tayle, wàllu tayle ak it fay bàjj bi, wala bàjj lay wax, ajir. Patron bu nekk rek ña nga yilif, moo xam borom kër gi la, jànq bi ci kër gi, nga jël ko mu lay liggéeyal, bu weer wi dee, bu weer dee fay ko. Chef d'entreprise bi la, ñi mu employé ñu koy liggéeyal ci entreprise bi, bu weer dee na leen fay ba mu jeex. Maçon ba nga jël ak mu lay moolal wala mu lay tabaxal, su dee journée ngeen waxaale, suy ngoon di jot la nga warloog moom fay ko ko. Tailleur la moo la ñawal, sa ñaw noppi na, la nga warloog moom fay ko ko. Topp ko, topp ko, topp ko ba mu jeex. Ajurul ujara. Hadis 227, hadis ba fa la dikk, wala 2443, kon fa la hadis bi dikk, 2443. Ibnu Maaja nettali ñi ko nettali ba yegg ci Abdullah Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: utul ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu. Jox leen liggéeykat bi salaire am balaa ñaqama fendi, balaa ñaqama fendi. Jox leen liggéeykat bi salaire am balaa ñaqama fendi. Waaw, bu njëkk liggéey dafa baaxoo coono ak ñaq. Bu joxee ñaq fendi, am na ko mi ngi liggéey te ñaqul, mais waxin la. Su ngeen siñantee ne la 5 ngay fay, la 5 buy jot nañ jot seen salaire. Su boobaa kooku ñaqam fendi mooy la 5, balaa la 5 wees fay ko salaire am. La 10 ngeen waxante, sag la 10 nga koy fay, bul ko fay la 11, bul ko fay la 12, mais fay ko la 10. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la nu jàngal. Waaw, waaye bari na tey koo xam ne nii liggéeyloo na ñu bari, na seen ñaq tuuroo, après noonu la seeni ronkoñ di tuuroo. Daa am ñoo xam ne nii àq da leen a neex, àq yoral nit àq da leen a neex. Léeg-léeg nga dégg ñu ne waaw, tubaab yi fi ñu rawee mooy dañoo xam àqu nit, dañoo xam àqu nit ñoom tubaab yi. Waa léegi ñun nag, ñun jullit ñi nag, ñu nekk jullit, kan moo ñu waroon a jiitu ci xam àqu nit? Te sunu yenent jàngal nu ne àq liggéeykat bi jox leen ko. Waaye boo demee Europe ñu ne lañ war ak yow danañ ko def, Nga dem États-Unis, ñu ne lañ war ak yow danañ ko def. Waa léegi boo demee Arabie Saoudi nag, wala nga dem Iran, wala nga ñëw Sénégal, léegi ñooñu foofu ñooñu lañ waroon a gën a tagg. Ñiy woote woo noonu ne ay jullit dafa ëpp, ñoom lañ waroon a gën a tagg ci ñoo gën a xam àqu nit ku ñuy liggéeyal. Kon bu demee ba Sénégal 95% ñuy tudd ne ay jullit ñi ngi fi, te àq liggéeykat yi tout le temps nga dégg ñu naan ña ngay porter plainte seen patron, ña ngi ko yóbbu ca tribunal ba ñuy àttee wàllu liggéey. Doy na waaye tribunal de travail xaw ma lañ koy waxee, yóbbu nañ fa seen patron. Wallahi ñàkk a dégg njàngaleem ñeneen bi. Te nag ku bëgg sa entreprise jëm kanam, sa business dox, fexeel ba sa liggéeykat yi seen xol sedd de, moo gën a gaaw ci yokk entreprise. Waaye fépp foo dem arrière salaire bari fa, arrière salaire moom fu mu bari arrière rek, dellu ginnaaw rek. Ki nga xëy suba teel di paas di dem di ñëw, ah weer dee la muy paas remboursé woo ko ko, àqam joxoo ko ko, la muy paas tamit remboursé woo ko ko, neg na muñal ma muñal ma, te yaa ngi yor ay biens yu bari yoo mën a jaay pour fay liggéeykat yooyu noonu le. Léeg-léeg ñu dégg la ne tuddee nañ la benn soirée de gala, nga dem di jaay jomba ñaaw ak sàmba àllaar. Nañu bàyyi loolu. Ku bëgg sa entreprise jëm kanam, seralal sa xolu liggéeykat. Waaw, mooy tax kat, mooy tax entreprise yi yokk de. Business boo bëgg mu jëm kanam, ña nga jël ñu lay liggéeyal, nga xam ne tey yow loo am ñooma, waaye na seen xol sedd, la nga waroog ñoom jox leen ko. Su seen xol seddee rek sa xol dana sedd ala kulli xaalin. Lii moo doon xaddisu tey bi, di leen jaajëfal ci seetaan bi. Ba lëg ak jàmm ci beneen xaddis, wasalaam.